Ndaw si mooy Mama Ndey. Mama Ndey nag dafay daal di gaskan ba mu xóot ci àll bi, daal di fay suul doomam. Loolu nag bu ko defee dafa bëgg yeneen doomam yi nga xamante ni ñoo nekk ci kër gi nekk ci dund gu neex, nekk ci dund gu baax, di reetaan, di xàqataay, am doole, am kàttan. Ba tax na waa dëkk bi ñoom kii di Mama Ndey daf leen di jaaxal, donte ne xamuñu lu muy def. Ba tax na dañuy wax naan kii di Mama Ndey lan moo tax par yenn saay bu guddi jotee dafay daal di génn wutali àll ba. Benn bés nag kii doomam di taawam di Ablaay am 10 ans moo ko daal di topp pour bëgg a xam yaayam lan lay def ci àll bi guddi. Ba tax na daf ko daal di topp ndànk-ndànk ba egg ak moom fi nga xamante ne nii mooy ci àll bi. Ci la daal di gis kii di yaayam mu daal di nekk ci garabu guy gi ci suuf, daal di fay gas li nga xamante ne nii mooy benn kan pour fas yéene faa suul kii di rakkam jooju. Ba tax na ba ko Ablaay gisee nag dafa daal di tiit, daal di jaaxle. Ci loolu nag ci la daal di ñëw di laaj yaayam. Yaayam daal di koy xamal ne que bul laajte laaj yoo xamante ne nii buñ la tontoo du baax ci yow te du neex ci yow. Ba tax na kii di Ablaay dafa daal di tiit. Yaayam daal di koy xamal ne que nag bés bu ma paree ci ñii nii ba ñëpp daal di jeex, yow ci yow laa jëm. Ablaay nag mënul xaar loolu, ba tax na dafa commencé jàmmaarloo ak yaayam. Mais balaa may yeggale histoire bi nag, ma lay wax nga dal ak jàmm ci chaîne YouTube bii di Wolof Histoire. Su fekkente ne gan nga ci chaîne bi, mais aussi ma lay wax bu fekkente ne da ngay tiit wala ngay ragal, bul seetaan histoire bi, ndax histoire bi dafa am ay affaires yu ñànk, ay affaires yu yéeme. Mais su fekkee am nga fit nag, continuer histoire bi, ndax am na solo lool te dinga ci jàng lu bëree bëri. Su fekkente ne gan nga ci chaîne bii nii di Wolof Histoire wala nga war a seetaan te abonné go, invité naa la pour nga abonné ci chaîne YouTube bii di Wolof Histoire, mais aussi nga aimé vidéo bi. Bul fàtte activer cloche notification bi, comme ça suñ dugalatee yeneen vidéo histoire rek nga mën di ko teel a gis. Ay ca ñu dem. Histoire bi moo ngi xewee ci benn village bu ndaw boo xamante ne ni moo ngi nekk ci booru savane ba, foo xamante ne ni fa la ngelaw li ak poussière bi daal di nekk. Parfois nga daal di dégg yuuxu yi nga xamante ne ni moom rabi àll yi di yuuxu. Am na jenn jigéen ju tudd Mama Ndey ju fa dëkk, koo xamante ne nii dañ ko daal di respecté, daanaka sax dañ ko daal di ragal, ndax kër gu nekk ci dëkk bi dañ ko daal di mel ni li nga xamante ni mooy ko ko bañ, ndax ay doomam dañuy mel ni saa su ne bés bu ne dañuy nekk ci wergu yaram gu mat sëkk, di reetaan, di xàqataay, am doole lool, am kàttan. Te loolu nag jaaxal na leen, parce que doole ay doomam duñ feebar, duñ am benn gaañu gaañu, te yeneen famille ñoom loolu yëpp daf leen daal di dal. Te li leen jaaxal nag mooy kii di Mama Ndey di seen yaay, moom liggéeyu fi loo xamante ne nii ñoom nii di ay waajuri yeneen doom yi ñoom liggéeyuñ ko. Ba tax na dañuy daal di laajte naan kii di Mama Ndey man ban secret la war a am, ndax kii di Mama Ndey dafa daal di noppi lool te doon jigéen joo xamante ne nii jigéen ju yéeme la, jigéen ju doy waar la, kenn mënu kaa comprendre. Ba tax na waa dëkk bi ñoom dañuy daal di wax par yenn saa yi ci suuf naan kii di Mama Ndey parfois dafay daal di génn ci guddi gi, te guddi gu jot dafay daal di génn ndànk bu suuf seddee. Mama Ndey dafay daal di mel ni ku réer ci dëkk bi, te buy génn dafay daal di yor li nga xamante ne nii mooy ab saak ak benn lampe à huile, waaye kenn du xam moom fan lay jëm. Am na ñoo xamante ne nag dañuy daal di wax naan est-ce que du jinne, wala muy dem ci àll ba pour wax ak ñi nga xamante ne nii mooy jinne yi, wala sax muy dem pour jéem a ut ay garab yoo xamante ne nii moom lay jox ay doomam pour ay doomam nekk ci jàmm, am kàttan, am wér-gu-yaram, di reetaan, di dund dund gu neex. Am na ñoo xamante ne nag dañoo daal di ragal, ba tax na dañuy daal di noppi, duñ daal di wax dara. Ba tax na benn guddi nag taawam bi nga xamante ne nii mooy Ablaay dafa daal di fas yéene ne day topp yaayam, ndax yaayam génn yu muy génn guddi jaaxal na ko trop. Ba tax na nag fas yéene dakaa topp. Taawam boobu di Ablaay nag boobu moo ngi amoon 10 ans, waaye am na njàmbaar ak cawarte, ba tax na bëgg naa dañ ko bala la yaayam di def. Ci loolu nag ca la ko daal di topp te yaayam yëgu ko, fas yéene kaa topp ànd ak moom ba yaayam daal di dox, muy ànd ak moom ci lëndëm gi ci àll bi. Ba tax na ànd na ak moom ba gis ki nga xamante ne nii mooy yaayam di Mama Ndey muy dox, waaye buy dox du dégg benn biir bi, dafay daal di ne selaw. Takkandeer yi tamit dafay mel ni loo xamante ne nii duñ ko gis bu baax a baax. Ba mu ko daal di toppee nag ba kii di yaayam di Mama Ndey daal di dem ci garabu guy gi mag gi gu yàgg gi nekk ci dëkk bi.
Ba mu demee nag, daal di gis kii di yaayam di commencé di gas, daal di teg lampe à huile bi di gas. Ci loolu nag ci la kii di Ablaye daal di gis ay affaires yu yéeme, ndax kii di yaayam daal dinay gas benn kan ci suuf, mu daal di gis ay loxoom daal di fees dell ak li nga xamante ne nii mooy deret. Ba tax na ci biir daal dinay mel ni kuy dégg ay xale yuy yuuxu, ay rakkam yu jigéen ak ay rakkam yu góor. Waaye nag loolu lan moo tax loolu noonu, loolu nu mën a nekkee? Ndax baat bi muy dégg dafa mel ni baatu ay rakkam la. Kii di Mama Ndeye daal di jël ay doomam yi mu sukk jur, daal di leen fas yéene suul, te ay doomam ñu ngi dund kenn par kenn, pour fas yéene leen daal di nëbb li nga xamante ne nii mooy jant bi ci lëndëm gi. Waaye ay doomam bañ doon yuuxu, daf leen daal di nëppee li nga xamante ne nii mooy saak bi ci suuf, suul leen ak suuf si. Ba tax na yuuxu yi ñuy yuuxu kenn du ko mën a dégg, ndax ci suuf lay nekk. Kii nga xamante ne nii nag mooy Ablaye dafa daal di sukk à genoux, commencé di souffler, mënatul noyyi bu baax a baax. Ci loolu nag ci la yaayam daal di tourné. Ba mu tourné nag, daal di gis xar kanamam, mu daal di nekk xar kanam gu ni tekk. Ba tax na daal di gis ni lii dafa daal di metti, te kii di yaayam amul benn yërmande, te sax xàmmewutul ba xam kii ndax yaayam la. Bëtam yi di commencé mel ni luy tàkk, di briller briller gu doy waar. Bu daal di wax ci benn kàddu goo xamante ne nii kàddu gu yéeme, kàddu goo xamante ne nii sax duroowul ak kàddu nit. Daal di koy xamal ne que famille bu nekk, pour ñu dund, il faut que ñu def li nga xamante ne nii mooy ay sacrifice, te pour benn xale dund, il faut que benn xale daal di dee. Pour ñu mën a am nag dund goo xamante ni mooy dund gu neex, il faut que am koo xamante ne nii daal di nay dem. Kii di Ablaye daal di yuuxu, waaye ba mu yuuxoo kenn déggul ay yuuxu, dafa mel ni dañoo téye baatam, kenn déggul yuuxu yi. Kii di yaayam daal di koy jege, daal di jël ay loxoom teg ko ci mbaggi Ablaye, suuf si daal di nekk ci moom, daal di koy mel ni lu ko wër, mu commencé di vibrer, di yëngatu. Pourtant tànk yi muy commencé di lox. Mu à genoux di ko xool ci ay bët, daal di koy xamal ne que nag yow Ablaye, yow yaay doon ki nga xamante ni mooy kii mujj ki ci des. Léegi nag bu fekkente ne bëgg nga dund, il faut que nga jaadi jàng li nga xamante ne nii mooy noppi, te bañ a laaj-laaj yoo xamante ne nii buñ la tontoo du baax ci yow te du neex ci yow. Ba tax na kii di Ablaye commencé naa tiit, xol bi commencé tëf tëfi, dafa daal di bàyyi loolu noonu yëpp tas ka ci la daal di comprendre que ni nag pour mu dund nag, il faut que mu daal di noppi ci li nga xamante ni moom la daal di gis guddi googu noonu. Ba tax na ci la daal di leen dem nag seen kër te waxul dara, waaye bët yi fi mu toll nii moo ngi daal di fees dell ak li nga xamante ne nii mooy ay rongañ, waaye fas yéenewul wax dara, te tamit ragal naa wax ñu daal di koy boole ci li nga xamante ni moom la gis ci guddi googu noonu. Tax na après bi ci sa topp nag, waa dëkk bi dañuy commencé di laajte nag, naan nag lan moo tax famille bi nga xamante ne nii mooy famille Mama Ndeye dañoo nekk famille boo xamante ni dañoo daal di nekk famille bu yéeme, famille bu doy waar, famille boo xamante ni ñu ngi seen jàmm, ñu ngi seen salaam, te ñun suñu famille yi ñun ñu ngi nekk ci ay metti, nekk ci ay naxar. Lan moo tax loolu noonu? Ablaye nag fi mu toll nii mooy commencé di màgg, màgg bu gaaw sax, waaye tamit moo ngi teewaale li nga xamante ne nii mooy secret bi, te secret bi mooy commencé dis si moom, commencé kaa sonal nag. Ba tax na sax guddi dafay daal di dégg ay bruit yoo xamante ne nii dafay daal di jóge ca àll ba, ay yuuxu yoo xamante ni dañ ko daal di mel ni ku fatt. Waaye xam na bu baax que ni nag kii di yaayam moo ngi daal di continuer di def li nga xamante ni moom la daan def, muy suul ay rakam. Benn bés nag kii di yaayam di Mama Ndeye daal di feebar. Kii di Ablaye nag daal di xam ne nag fi mu toll nii léegi léegi moom moo ci daal di des moom kese. Ba tax na ba mu daal di tëjee ay bëtam nag, boobooy doon mujjanteelam, te la daal di comprendre que ni nag lii di wër yëpp il faut que mu daal di continuer. Waaye waa dëkk bi ñoom xamuñu dara ci li nga xamante ne nii mooy xew. Waaye Ablaye moom fi mu toll nii daal di mujjee nekk góor goo xamante ne nii góor gu mat góor, di commencé di gas li muy gas te boole ci benn wax ci booru guy gi ak li nga xamante ne nii mooy deret yi nga xamante ne nii mooy nekk ci suufu savane bi. Ba tax na secret bi nga xamante ne nii moom la xamal yaayam, secret boobu du dee mukk, ndax Saa yu ab xale boo xamante ne nii daal di ngay bokk ci seen famille daal di nekkee ci jàmm, am wér gi yaram, waa dëkk bi dañuy daal di wax naan Mama Ndey moo ngi daal di sàmm ñi nga xamante ne nii mooy ay doomam ba léegi nii, donte ne génn na àdduna, te ay doomam fi mu toll nii ñoo daal di nekk ci kaw suuf, nekk ci jàmm, nekk ci salaam. Ba tax na kii di Ablaye moo ngi commencé màgg ci takkandeeru yaayam, daal di denc li nga xamante ne nii mooy secret bi. Mu daal di nekk benn malédiction boo xamante ne nii kenn du ko gis. Waa dëkk bi di commencé gis benn xale bu góor boo xamante ne nii dafa daal di am doole, màggam gaaw loolu, mu muus, te dafa daal di nekk koo xamante ne nii dafa mel ni ko ku am ay souvenirs yoo xamante ni moo koy daal di sonal parfois, ndax buy xool dafay daal di nekk xool bu yéeme, te tamit kii di yaayam bu koy xool dafay daal di sedd lool. Ba tax na guddi gu jot dafay daal di gént ci suuf si mu ubbeeku, am yenn xale yoo xamante ne nii seen ay néew ñoo fa daal di nekk. Mu daal di dégg genn kàddu gu sedd ñu naan kan pour xale yi dund il faut que benn xale daal di dem. Kàddu googu nag moo ko jaaxal. Ba tax na bi mu amee 20 ans nag, affaire bi dafa daal di bàccaat ci dëkk bi bu bees. Ba tax na li ñu bayoon lépp daal di nay nax saay, ndax dafa mel ni bekkoor moo ñëw, rivière bi amatul ndox, dëkk bi commencé nekk ci xiif, waa dëkk bi commencé jaaxle, nekk ci rafle gu metti. Ba tax na waa dëkk bi ñoom ñëpp daal di nañuy tourné jëm ci ki nga xamante ne nii mooy Ablaye, ndax Ablaye fi mu toll nii moo daal di mujjee nekk chef depuis bi yaayam daal di génne àdduna ba tey. Dañuy xaar nag kii di Ablaye mu daal di leen wan yoon bi pour sàmm li nga xamante ne nii mooy fameem. Waaye nag xamoon na bu baax kañ lii di secret bi moo daal di nekk li koy sonal bu baax, te loolu nag mënu kaa daal di bàyyi benn yoon ginnaaw, ndax daf koy daal di mel ni lu ko wër te si yaayam la jóge. Ba tax na benn guddi nag si la daal di jël li nga xamante ne nii mooy ab torsom, commencé di dox, fas yéene dem ci guy ga. Ba mu demee ci guy ga nag, ci suufu guy ga commencé mel ni luy yëngatu ci suuf ay tànkam. Ba tax na dafa daal di à genoux, su koy oomam comme ni ko yaayam daan defee, daal di gas ab kan, moom kese moo fa nekk, lu dul biddéew yi ak asamaan si, ñoom rek ñoo ko mën a seede. Ba tax na ci ay loxoom daal dinay def première njaaxumam ci wërngal googu noonu. Benn xale bu jigéen bu ndaw boo xamante ne ni xamul dara, dafa doon sax nelaw, ab liir bu ndaw koo xamante ne ni xol bu set la yoon, moom la daal di commencé. Daal di koy wax ne que nag jéggal ma, man dama amul choix rek te dama xamul naka laa war a def, moo tax may def lii, waaye lii du lu ma gënal. Ba tax na ba mu ko daal di sànnee ci suuf nag, te la daal di sentir ay affaires yu yéeme, mu mel ni ko commencé yenn lu diis, mel ni koo xamante ne nii ci àll bi dafay commencé mel ni luy ralentir, dara ndooyeetul bu baax a baax, di mel ni luy dégg ay kàddu yuy wax ak moom naan kaan bi nga ñëwee ci suuf si ba tey, xale yi nga xamante ne dañ leen daal di suul ci ak noppi, duñ daal di jooy rekk ndax dañoo ragal, waaye dañuy jooy ndax dañoo bëgg a fippu. Ba tax na kii di Ablaye dafa daal di reculer, jaaxle, tiit nag. Ba tax na nag ay bëtam da ngay daal di gis muy lox di raf-rafi, affaire bi daal di xonq cur ci suuf, mu daal di fixé, daal di koy xool, mu mel ni dafa dégg ki nga xamante ne nii mooy kàddug yaayam di Mama Ndey, di mel ni luy jolli ci ngelaw li. Mu daal di dégg ñu naan kan lii di wërngël bi mën nañ ko daal di tas, te nag boo ko bëggee tas il faut que nga daal di tànn. Tànn bi nag yomb na, sinon da ngay daal di continuer li nga commencé woon, wala boog nga daal di ñëw fekk si ñi nga xamante ne nii ñoom nga commencé def jëf ju ñaaw ji ci suuf. Ba tax na kii di Ablaye dafa daal di sukk, def à genoux, commencé di rëccu li nga xamante ne nii def na ko, commencé di jooy, commencé am lu ko metti, am lu ko naqari, ndax li nga xamante ne nii mooy ruwam mooy commencé di mel ni luy lox, te moo ngi ci diggante dund ak dee. Ci la daal di xam ne nag fi mu toll nii mënatul daw.
Ndax kàddu yi nga xamante ne ni moom lay dégg, ay xale yu ndaw la yu commencé di jege, daal di mel ni lu nekk ci suuf di ko sonal bu baax a baax. Waaye nag ca mujjantelu jëf gi rek, il faut que mu def benn affaire rebelle, affaire boo xamante ne nii du ko bëgg def, waaye dafa sës instant yi nii, dafa jaaxle. Ci la daal di jóg nag, daal di xool asamaan si ak ay bëtam, commencé di yuuxu dooleem ji mu am yépp pour mën a changer wala boog wëlbati wërngal googu noonu yépp. Ci la daal di fas yéene jàkkaarloo ak li nga xamante ne nii mooy àll bi, commencé di yuuxu nag, commencé di yuuxu, di daal di oo ñi nga xamante ne nii mooy ñi nekk ci àll bi yépp. Ba tax na àll bi mu ngi commencé mel ni di riir, ngelaw li di commencé bëri, suuf si commencé mel ni lu ubbeeku. Ba tax na néewi xale yooyu noonu commencé nañoo mel ni luy jógaat bëri, mel ni luy dund, waaye dañoo daal di changé. Waa dëkk bi nag fi mu toll nii daal di nañuy yëg bruit boobu noonu yëpp ak spectacle bi xew ci àll bi yëpp. Kii di Ablaye daal di jóg nag, nekk ci digg xale yooyu noonu yëpp, commencé di jooy jooy yu metti, rongoñ yu bari ci kanam gi. Ba tax na takkandeer xale yooyu yëpp daal di koy wër comme takkandeeru yaayam, mel ni lu nekk ci biir àll bi. Loolu nag moo doonoon njëg gi nga xamante ni mooy njëg gu doy waar gi. Ba tax na kii di Ablaye daal dinay sentir ne nag moom dundam gi sax daf ko daal di war a tayle, ndax dundam gi amatul benn njëriñ. Ci la daal di sukk nag, jël ay loxoom daal di koy def ci li nga xamante ne ni mooy suuf si, commencé wax naan: ñëw leen, dund leen, te bu leen bàyyi secret bi daal di judduwaat. Xale yi commencé di daw ci guddi gi, daal di mujjee mucc ci li nga xamante ne ni mooy ci Ablaye ba abadan. Ba tax na dëkk bi daal dinay mujjee amaat li nga xamante ne ni mooy jàmm. Saa su ne nag bu ngelaw li daal di bëree ci li nga xamante ne ni mooy ci guy gi, dañuy daal di dégg nag ay kàddu yu sori, kàddu yu doy waar, mu naan àdduna bi daf lay daal di laaj sacrifice, waaye nag par yenn saay sacrifice bii di mujj mooy sa sacrifice yow. Ba tax na kii di Ablaye kenn gisatu ko gannaaw loolu noonu yëpp. Am na ñoo xamante ne nag dañuy daal di wax naan moom dafa daal di tëdd ci suufu guy gi, daal di noppi ne selaw pour mën a tas wërngal googu noonu yëpp. Am ñeneen ñoo xamante ni dañuy daal di wax naan parfois dañuy daal di gis benn affaire boo xamante ne nii moo nekk ci àll bi, comme loo xamante ne nii daf leen daal di avertir pour génération yi nga xamante ne nii ñoo war a ñëw, ndax am na secret yoo xamante ne nii du mës a dee. Ba tax na kon loolu moo nekkoon histoire kii di Mama Ndeye bi doon jël ay doomam daal di leen di suul te duñ dee pour yeneen doom yi mën a dund. Ba tax na kii di Ablaye di taawam bi daal di mujjee sob dem di ko xool. Ci loolu nag ba yaayam daal di génne àddina, nekkate yaayam li mu doon def noonu yépp daf ko defoon pour dëkk bi mën a nekk ci jàmm, nekkul woon pour ay doomam kese, waaye pour waa dëkk bi lépp la woon. Ba tax na ba mu ko bàyyee nag ci la dëkk bi commencé nekk ci ay jafe-jafe, nekk ci ay xat-xat. Ba tax na kii di Ablaye dafa daal di sentir ni nag am na mission bi mu war a ndax, waaye li mu war a def noonu gënalu ko te baaxul ci moom, waaye def na ko benn yoon ba pare réccu na ko, mujj nag daal di tayle boppam pour dëkk bi mën a nekk ci jàmm, mën a nekk ci salaam. Histoire bi nag bu fekkente ne neex na la, maa ngi lay wax nga aimé vidéo bi, mais aussi nga abonné ci chaîne bii di Wolof Histoire pour yokk ñu doole. Bul fàtte activer cloche notification bi, comme ça suñ dugalee yeneen vidéo histoire rek nga mën di ko teel a gis. Merci beaucoup, jërë ngeen jëf, à la prochaine ci beneen vidéo histoire. Jaa ngeen jëf.